7 waxtu jotaat na ba toftal 30 simili. Mbokk yi, ñëw rafetluwaat leen seen ànd ak seen kóolute ci Télévision Futurs Médias. Xibaar yi marax yi ngeen taaxi lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Ziar leen ci aljuma ji. Xibaaru marax yi dañu koy doore ak nanu ko junjee, muy toogaanub ñaxtu débrayage ay jàngalekat foofee ci diwaanu Thiès. Bokk na ca la leen metti, kenn ca seeni ñooñ di Alain Kali, ñu faat ko ci anam yu ñaaw. Ñoom jàngalekat ya ñu ne dafa doy, te it ñi ngi sàkku ci kilifa yi ñu gën a yokk seen kaaraange. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ñoo fa toogaloon Télévision Futurs Médias.
Syndicat jàngalekat yi nekk fii ci diwaanu Thiès, di waa G7 ak yeneen syndicat yi, kenn desul, ñoom ñëpp dikkoon fii ci biir inspection d'académie bu Thiès, doon fi amal ab taxawaayam ñaxtu ginnaaw bi ñu amee débrayage boo xamante ni benn lycée collège ci diwaanu Thiès jàngalewul tey. Ñoom ñii de dañuy naqarlu seen naataangoo jàngalekat bi ñu faat fële ca kër Modou Ndiaye ca boore Jasab.
Ñun G7 bu Thiès élargi aux autres syndicats, décision bi njëkk a jël moo nekkoon tey jii li ñu def nii tey jii, muy débrayage suivi de sitting ici à l'IA, pour wane sunu naxar, ñaanal sunu camarade bi fi jógee, Yàlla xaree ko si àjjana yi gën a kawe.
Jàngalekat yi de nee nañ mbir mi de duñu ko bàyyee noonu, ndaxte daañu def ab plainte contre X, jébbal ko procureur.
Mais incha Allah lundi bu soobee Yàlla dañ def loolu, porter plainte contre X, syndicat yi taxaw constitué en partie civile, pour que vraiment ñi def lii wala ki def lii, Yàlla na ko Yàlla nit vraiment ñu mën ko condamner selon jëf yi mu jëf.
Jamono yi nag jàngalekat yi nee nañ ci njàqare la ñu nekk, ndaxte ñaawteef yi nga xamante ne ñu ngi koy gis ñu koy jëmale ci jàngalekat yi ak ci biir l'école yi dafa jéggi dayoo.
Di interpeller les autorités de ce pays que ni lii du ñu nangooti ñu koy def jàngalekat. Pour cela ñu leen di wax ni nañ jël seen responsabilité pour que la lumière soit faite, ñi def acte bu ñaaw bi ñu mën leen teg loxo, s'il le faut même revenir la peine de mort. Parce que dafa yomb rek nga rey nit ki nii rek, après ñu tëj la 5 ans, ñu gracier la, nga dem sa yoon. Ñun ñëpp nous sommes en danger. Enseignant nga ñëw fekk ko école am, yore paaka rey ko. Donc camarade, c'est l'heure de se solidariser.
Jàngalekat yi Thiès nag nee nañ daañu amal benn bëccëg boo xamante ne kenn du jàngale ci Thiès, Mbour ak Tivaouane. Nee nañ ñi ngi xaar bés bi ñuy denc Alain Kali ngir ñu mën koo amal.
Cheikh Anta Diop ak Sey Latir. Ñu des fa fee ci diwaanu Thiès ak camion bi nga xam ne da doon daw ba ne tëll ci magasin wu jàmbur. Tey jii ci suba la yàqu-yàqu yam fa indi bari na. Noonu ngeen ko gisee nag ci image yi. Alhamdulilah bakkan desu ca, waaye alali jàmbur ma nga ca. Dañuy teewlu Thierno Ndoye mu bokk ci ñi fekkee bile jéeya.
Fii li ma fi fekk nii mu nekk mbir mu yéeme. Donc camion remorque bu toll nii, 13 mètres 80 de remorque, daw dugg ak traction bi ci biir garage bi, fauché des voitures qui étaient non seulement en stationnement de l'autre côté, mais défoncé complètement garage bi ak le magasin qui jouxte le garage bi, taxatoo garage bi. Ba tax na tey ni ngeen ko gisee nii, les dégâts sont extrêmement importants. Mu nekk lu yéeme, mais sant Yàlla, macha Allah, ba nga xamee ni bi dafa yem rek nag ci dégâts matériels. Il n'y a pas eu de mort, sauf que liñ ma xamal ci bi ma ñëwee ni ma ki yoroon oto bi moom ma nga hôpital pour le moment. Waaw, ba tey itam fi may wax ak yow nii, jotaguñu jot ci borom oto bi, teguñu ko loxo, xamuñu ko, gisaguñ ko pour le moment. Mais ki ko yoroon daal di dawal, kenn ci ñoom daal, ci ni ma xale yi leerale, ma nga hôpital pour le moment pour des soins. En fait, il y a eu une dispute fële ca doodaan bi. Bi ñu njëkkee jot doodaan bi, jéggi ko, oto bi dem gauche dem droite, maanaam zigzag, terewul ñu bàyyi li ñuy def. Naa xam ci biir jàppante bi nag ci la am li ñuy wax en matière de truc perte de contrôle. Perte de contrôle bi mu amee nag, ci la ñu bokk ñoom ñëpp teer si ci biir garage bi. Revoir la discipline de manière générale, parce que nit ñi dañoo tegul fu ñu war a tegu. Dawal yi dafa am yoon. Un permis, c'est pas du n'importe quoi, parce que en fait ki la teg kii jaarloo la code, demaloo la conduite, dafa bëgg boo tegoo ci kaw tali am yoon. Code de la route nag jubluwaayam mooy teg nit ñi ci yoon, canaliser leen. Mais je crois que ni fi mu nekk nii, nit ñi dañuy demee seen xelu bopp, di demee seen sago, jël seen bopp nag def lu leen neex ci seen xel. Nit nag doo xëy rek tegu ci li la neex di def naka sa du noonu. Parce que lii tey, heureusement, sant Yàlla, macha Allah, bu ci ay bakkoon faatu woon wala mu fekkoon ay nit fanaan ci néeg bi, kon kenn waxatu ko. Même chez le voisin, enfoncé ne benn chambre ba daaneel douche intérieure bi. Cela donc dit que ni bu rafetee tey rek, Yàlla moo rafet. En matière de conduite nag, il y a ce que l'on appelle la discipline. Dañu ni mademoiselle prudence, nit ñi nañuy fagaru di jóg ci suñu bopp, di moytu li war a la jur.
Aywa, ñu dem ba tey ci xibaar yi, doxantu ca Caaroy sur Mer. Foofee nag ay wayjur yu jàq ba àgg ci sëngeem ñoo fa nekk, ndax seeni njaboot ñoo làqatu ne ñu jëli gaal 2 ayu bés a ngi nii ñu leen di wër, gis ñu leen. Gis ngeen seeni nataal, njaboot gu nekk ci wu tiis. Gune yooyu ngeen di gis ñoo jël gaal te seeni wayjur nee ñu boobaak léegi mi ngi toll ci 2 semaine, maanaam daanaka rek lu toll ci 15 fan te gisee su leen. Tax na nag ñuy woote wàllu. Dañ ci ànd ak Habib Faye.
Lu jege 20 fan, Thiaroye-sur-Mer ma ngay wër doomam ya demoon géej. Juróom-ñaar lañ woon ca ndorteel ga, ñeent yokkaat nañu ca ña ñu gisut.
Mais ginnaaw su gi ngay gis yeneen ñoo xamante ni ñëw na wax ne effectivement seen doom dafa dem, te boobu léegi kenn déggu leen. Booy xayma egg nañ ci 11 nit, te boo xefee ci semaine bi nga déggaat ñeneen.
Gaal gi lañu jël ngir dem ca tugal jaar ci waax yi. 5 fan ci weeruk mai lañu dem, ba tey kenn xamul ci ñoom dara. Njàkkare dikk.
Tëdduñu nelaw ba yàndoor ndax xol bu metti, ndax boo amee le plus de 2 semaines gisoo sa doom, dégguloo ko, xamoo ci lu mu ne, sa fit du dal, sa xel du dal.
Bi ma jógee géej daa ñëw laaj sama copain bi, ma ne ko: "Waaw, man papa laa gëj a gis." Mu ne ma 5 fan a ngi daal papa gisuma ko. Ma laaj sama beneen rakk bi, mu ne ma papa dafa mbëkki.
Askan wi di ñaawlu ña nga xamante nit ñoom ñooy organiser li ni mel, te ñu ne duñu bàyyi mbir mi tànk teguñu leen loxo.
War nañoo jug tamit, xam nga boo fa tegee gaal tamit, xam nga ñu wax ak yow lii la problème, bu ko defee gars yi mën a bàyyi loolu quoi.
Ndax dafa bëri ñuy dem, te bu ñu demee rek quelque temps sax da ngay gis seeni photo ñu di ko dugal naan Boza Boza mooy ku yegg. Loolu nag ñi koy faral di def mooy ñi nga xam ne ñooy dugal xale yi ci gaal yi pour mën a am alal. Dafa am nag ñoo xamante ne ay wëyu lañu, ay malfaiteurs lañu, yoo xam ne ñoom depuis daaw lañ préparé wu ñu demee dina am xaalis ci mbir mi, di jëndi gaal yoo xam ne dara baaxu ci, dugal ci xale yi, amul lekk gu doy, amul ay moteur hors bord yu baax, ndax ay doomu aadama di dugal ci gaal yi bari na ci.
Waajur yi ñoom ne ña ngay am yaakaar ngir gisaat seeni doom yi. Ñuy woo gouvernement bu Sénégal mu def kéem kàttanam.
Ah, ñu ngi dégg des fois ay rumeur, des fois ñu ne gaal teer na Maroc, des fois ñu ne teer na Mauritanie, dañ leen a téye, mais ñun wax dëgg Yàlla amuñu si benn preuve bu leer.
Pour état dimbal ñu ngir Yàlla te barke Seydina Mohamed, ñu jéem noo def ay recherche, xoolal nu xale yi, xoolal nu xale yi. Te mbëkki si boppam, man su ma amoon lu ma gënal, doomu aadama dootu ko def ci àdduna.
Ci waax yi lañu taxaw déparé fii ngir dem ca tugal. Ndaw caaroy géej yi jël gaal gi ngir defari seen dund. Ñu ne ba tey ji amuñu benn xibaar guy firndeel ne ña ngay dundam déet jëmale ko ci seen njaboot. Lii nag tere na nelaw lool seen waajur yi.
Habib Faye, ñuy ñaanal seen wayjur yooyu ñu gisaat seeni njaboot ci jàmm. Ñu wax itam ci beneen ponk ci ab tënk, muy njiitu réew bu Sénégal di président Bassirou Diomaye Faye, ma nga foofee ca Cabo Verde, pardon, ca Praia. Te ji ci aljuma ji ñu ne nag njiitu réew ma di José Maria Pereira Neves moom moo ko dalal. Te itam bi ñuy waxtaan ñoom ñaari njiiti réew yi ak ña ñuy liggéeyandool, wax nañ daal ci jëflante bu rafet bi nga xam ne koom ak jàmm moo ko lal diggante Cap Vert ak Sénégal. Dinañ ci nag dellusiwaat di fàttali rek ne moom président Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy xaar itam ëllëg ca Guinée ngir nag tukki nemmeeku 2 fan foofee ca Conakry. Ñu wéy ba tey ci xibaar yi, wax itam ci rapport Cour des comptes. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon ne dina am ay njeexintal, maanaam ña nga xam ne rapport ba tudd na leen, bu jëree jubbanti daas dañ ko ca def, maanaam daal loi wala bokk li ñu yoon tëral, daañu am ñoo xam ne dañ ko ci jëflante ak ñoom. Samay kàddu, Ousmane Diagne, garde des Sceaux, moo xam ne lu ni mel, ñu teewlu ko.
La finalité d'un rapport, dès lors que
Njeextalu rapport bi nga xam te ni auteurs yi yu rapport yi kon sàkku ci ay poursuite, loolee lu war a mën a nekk la. Xanaa kay ñu xalaat ni xëy na poursuite yooyee jaarul ci yoon, te bile pas nag fooguma ni noonu la demee. Yi nga xamante ni nag ay infraction yoo xamante ni dañ ko jàpp jëmale ci ay nit ci wàllu rapport bu ci mel ni kon nga xamante ni cour bu mag bi di Cour des comptes def ko, rapport yooyee de foog naa ni poursuite rek ci mën a am. Waaye poursuite yooyee itam dañ koy dénk ay magistrat yu moom seen bopp. Dinañ ko topp wéyal ko ba xam nag ñoom daal ñooy jël ndogal ci li ñuy décider ci yooyu les poursuites.
Ne saurait être à mon
Moom Ousmane Diagne di jëwriñ bu ñu dénk wàllu yoon mu doon àddu ci suñuy confrères yu APS. Ñu des ba tey ci xibaar, wax itam ci maître Abdoulaye Tine mi rafetlu plateforme bi di jubbanti nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye moo ko taxawal. La mu ca gis nag daal mooy at yu mujj yi lees war a jubbante bari na. Dafa jàpp rek da daal warees na caa indi nag ay leeral. Abdoulaye Tine yëkkati kàddu yi ci ab atelier bu F24. Ñu teewlu ko ak Alhassane Ba ak Pape Sangone Mbaye.
Mën nañ jàpp ni ci at yi passé, daanaka boo xoolee sénégalais yu bëri demoon nañ ba féewaloo ak seen justice, ñenn ñi sax wóolootuñu woon seen justice. Loolu tey moo tax déjà 54% des sénégalais ñu voté jàpp ni en tout cas dañu war a indi ay coppite ci doxinu justice, parce que bu ñu fàtte ni justice li ko tax a jóg moom mooy donc askan bi. La justice est rendue au nom du peuple et askan bi gisatul woon boppam ci justice bi, en tout cas majorité wu sénégalais gisatuñu woon. Et que tey bu ñu demee ba toll fii, dañu jàpp ni effectivement foog déjà ñu laaj sénégalais yi ban xeetu justice la ñu namm, ban xeetu justice la ñu bëgg, ñu jël ko en considération, jël aussi li nga xam ne moom la yoon maye, ñu jël loolu lépp nag segg ko, mën a tëgg en tout cas justice bu bees. Sénégal nag gis nga ko souvent justice ci at yi passé ŋàññi nañu ko, dem nañ ba ragal justice, mais ca càppandal ba justice moo ñu génnee ci crise politique bi nga xam ne moom la ñu.
Aywa, ñu des ba tey ak ndaje moom nga xam ne ca la maître Abdoulaye Tine yëkkati woon yi la kàddu, muy plateforme des forces vives F24. Ñoom nag ci réforme yi dañ caa doxi jéego jëm ci wàllum yoon fii ci Sénégal. Tey ji suba nag la ñu amaloon seen ndaje, waxtaan ci ponk yi ni ñu ko waxee ci yoon, waaye itam ci wàllum suuf, ci jongante, système électoral ak lu ni mel. Dañ ci ànd ak Alhassane Ba ak Pape Sangone Mbaye ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Ndaje wi dafa nekk li nga xamante ni dafa topp génn yi ñu defoon ñoom F24 jëm ci li nga xamante ni mooy wut yoon ngir ñu fexe ba jëlee fi li nga xamante ni moo fi nekk, muy wàllum hyperprésidentialisme. Ñu sukkandiku ci pacte de gouvernance démocratique mi nga xamante ni président Diomaye Faye sax xaatim na ko. F24 jàpp ni amutoon jot, waaye léegi am na ko ngir teg ay xalaatam jébbal ko ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi.
Ñu ne pacte boobu ñun dañ koy def suñu moomeel, bokk ak société civile yëpp, ñu fexe naka la ñuy defaree. Waaye am nañ ci beneen wax, ñu ne lañ ci waxtaan, parce que du loolu rek, du ci pacte bi rek, il faut ñu waxtaan ci lu bari, parce que dafa am ay code. Boo jëlee code minier, am na lu ñu ci war a changer. Par exemple, waruñu woon président muy signer contrat minier alors que Assemblée nationale saytu. Donc ñu am code des marchés boo xam ne du permettre ñuy créer ay emploi pour xale yi ak entreprise yoo xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi. Loolu dañ ko war a changer. Mu am code pénal boo xam ne day permettre benn procureur mu taxaw fële, jàppal Alioune Sané mu jàpp, jàppal Fadilou Keita mu jàpp.
Ñeenti sous-thème daañ ko waxtaane ci ndaje mi, bokk na ci wàllum institution, wàllum suuf si, wàllum droit pénal sénégalais ak liberté fondamentale yi, waaye itam système électoral bi nga xamante ni ñu ngi saytu efficacité am am déet. Mamadou Mbodj di sàkku ci président Diomaye Faye mu soppi doxalin wi ci wàllu li nga xamante ni moom mooy jëmmal lii tukkee ci waxtaan yi nar a amal.
Jëfin yoo xam ne baaxul, ñu dindi ko fi. Buñ ko fi dindee, ñu def li nga xam ne moo baax, mooy jub jubal. Loolu daal lañ leen di ñaan.
F24 jàpp ni faaw ñu andi ay coppite yu xóot, moo waral sax tànneefu thème wi: yan coppite la ñu mën a andi ngir Sénégal bu moom boppam, waaye Sénégal bi nga xamante ni yoon daf fi sax. Ay coppite yi nga xamante ni dana ci bokk wàllum code pénal, wàllum code électoral, waaye itam code minier bi.
Alhassane Ba, ñu wax itam ci tiis woowu ak gune gi nga xam ne dafa nekkoon ci lycée Birago Diop, ndem si yàlla Mouhamed Fadilou Touré. Ba tey Daal ab néewam gisee sa gu ko 3 fan nee ñu daal ñu ngi koy wër foofu ci tefes bu Radisson gannaaw Marine nationale. Nag ñi nga xam ne ñooy plongeurs yu Ngor ak Yoff dugg nañ ci mbir moomu leen la ñu bëgg rek daal ne ñu fexe ba gune googu daal ñu teg koy gët jébbal ko boromam. Ñu ne nag marine ma ngay wër, ma ngay wër di def gëstu yi fii ba daal daanaka sax jot na fii ak ay simili bu fekkee ni daal Yàlla mën naa def ñu gis ko. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy plongeurs yi nee ñu dañuy xaar suba rek ñu tàmbaliwaat boobulee liggéey. Abdoulaye Diop ci ay leeral.
3 waxtu ci ngoon, lu ëpp 60 nit dugg ci biir géej gi ngir génnee Mohamed Fadel Touré nga xam ni ñi ngi koy wër lu mat 3 fan. Ñi doon fay nag, ñeneen ñi ñi ngi bokk ci Marine nationale, ñoom sax andi nañ benn bateau, ñeneen ñi nag ñi ngi jóge Ngor ba Yoff.
Ndox mi dafa xaw a lëndëm ba pare dafa yëngat. Waaw, bu ñu ñëwee nag ñun ñu ngi andi day ñëw pour am na quoi nuuru ñu avec les bouteilles, wante bu ñu ñëwee def nañu 3 heures sax gisuñu ko. Léegi dañ bëgg demee bu ñu ñëwee ak andi ak suñu gaal ak suñu bouteille, am na yaakaar ne dinañ ko gis. Waaw, parce que am naa yaakaar ne daal gaañ bi bu defee 4 jours, 5 jours mën na jóg. Waaw, mën na gonfale jóg, après day dem quoi, parce que fii dafa nekk biir bu dangereux boo xamante ne kenn waru fi sangu parce que fii.
20 ci faykat yi, ki leen andi mooy Njàmme sapeur, moom sapeur pompier la bi nga xam ni dafa nekk à la retraite.
Bon, recherche yi liñ si jot a def mooy depuis 3h30 ñu ngi fi di def, mais malheureusement l'eau est trouble, l'eau n'est pas claire et mais c'est dû aussi parce que la mer était agitée, dafa yëngatu woon depuis noyade bi amoon, donc raison boobu moo tax géej bi lëndëm.
Bi 5 waxtu ci ngoon jotee nag ci la faykat yi dakkal gëstu yi, bàyyi Marine nationale mu wéyal liggéeyam. Li ko waral nag mooy géej gi dafa neexul tey. Tey ci suba sax famille bi jotoon nañ leen a woo ngir ñu xool ndax gisuñu seen doom ji ci plage Radisson bi, waaye bañ ñëwee ndekete du nit, wante li ñu wax mooy benn bant bu rëy la. Ci ginnaaw loolu famille bi ñëw ak seeni xarit ak feykat yi, ñuy waxtaan ci naka la ñuy fexe ba gis xale bi. Ngir yombal mbir yi sax wàcce nañ kaamil, def ay ñaan ngir mbir yi gën a yomb. Ibrahima Fall moom moo jiite. Ibrahima Fall moom moo jiite mbootaayu feykat yi. Moom nee na at bi nga xam ne ñu ngi ciy soog a dugg amagul nañ lu mat.
Mën na 19 xale ñu ñàkk seen bakkan ci géej gi.
Mi ngi ñaax wayjur yi ñu gën a toppatoo seen doom yi te di leen bàyyi xel. Mi ngi woo tamit nguur gi ñu gën a yokk seen taxawaay ngir li amoon ci at mi weesu du fi amaat, ndax lu mat 278 ñoo ci ñàkkoon seen bakkan.
Mohamed Fadel Touré amoon 17 at, nekkoon élève en classe de seconde ca lycée d'excellence Birago Diop. Sunu xel du jug benn yoon ci di ko ñaanal, waaye itam di bokk ak njabootam naqar bi nga xam ne moom la ñuy dund, di ñaan borom bi ñu gis ab néewam jébbal ko boromam, te itam borom bi jéggal ko bépp bàkkaar. Ñu wé ba tey mbokk yi ci xibaar yi, wax itam xeetu sinébar bi di cocaïne jàppees na ci lu toll neen ci 264 ci ay kilogramme. Loolu nag mun ko xaymaa 21 ci milliards ci sunuy koppar. Brigade mobile douane bu Koumpentoum moo amal bile liggéey bu mucc ayib. Ñu ne daal ci ab communiqué itam lañ ko xam, ñu ne jàpp googu ñu ngi ko amal niki biig, muy guddik àjjuma gi yemook alxamis, daanaka bi minuit di waaj a jot nag. Ci contrôle yooyu nga xam ne moom la ñuy def, ñu ngi ko dugaloon, gis ngeen ko noonu, ci ab camion frigorifique boo xam ne du camion bu fekk baax ci réew mi, maanaam mi ngi ci dendoob Afrique bi. Te itam ñaar ñañ ci jàpp di ay ñaari nit ñoo xam ne daal ñoom it sous région bi la kenn ki bawoo. Lu ci mën a am daal, ñu ne diirub 2 weer képp ñu amal liggéey bu mucc ay bi, ndax di fàttali ne biñ ci mujjoon a amal ci boobule boor ñu yemoo woo nag 31 ci weeru mars 2024.
Ñu tolloon nag ci daanaka lu ëpp 90 kilo drogue boobu di cocaïne di defi njombe ci askan wi. Ñu wax itam ba tey ci jàng ak jàngale ak établissement privé yi nga xam ne ñoo yor jàng mu kawe mi, ne ñu noppi nañu ngir dalalaat ndongo yi am bac ca état bi bëgg leen fa orienté. Di fàttali ne nguur ak Sénégal nag yore leen bor boo xam ne mi ngi toll ci 9 ci milliards ci sunu koppar. Ci ndaje la ñu yëkkatee yile xibaar ci teewaayu Fatou Bintou Konté.
Rentrée universitaire bi, établissement privé d'enseignement supérieur yi nekk fii ci Sénégal fas yéene ñu delluwaat recevoir bachelier yu bees yi lee gannaaw bi ñu daggale woon contrat bi ci atum 2019.
Pare nañ pour jëlaat étudiants yu bees ci école privée yi.
Même bu fekkee ni sax jamono ji nguur gi amel na leen lu toll ci 9 milliards, ñoom nangu nañu jëlaat ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndongo yi de.
Bor bi am na fi fi mu nekk, autorité yi xayma nañ ko ci 9 milliards, te sax am na lu ñu prévoir ci loi des finances 2024 bi. Loolu pratiquement xaaj bi la. Te bi ñuy jotee waxtaan ak ministre bi ak autorités yi, ñoom pare nañ pour fay.
Établissement privé d'enseignement supérieur yooyu nag di recevoir benn quota important étudiant, ñi ngi ñaax nguur gi tamit mu taxawaat, mu xoolaat toogaayam ci digganteem étudiants yi nga xam ne ñoo nekk ci privé bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci public bi.
Li ñu bëgg mooy ñu yemale leen, te yemale boobu moo war a nekk. Bu ñuy orienté, ñu bàyyi étudiant bi, ndongo bi, mu tànn ndax day dem ci privé bi wala ndax day dem ci public bi.
Chevauchement année bi nag nekk lu xaw a doy waar, mais institution yooyu nee na ñoom fas yéene nañoo nag respecté li nga xam ne moom moo di année académique bii de.
Fatou Bintou Konté, ñu lay jaajëfal. Ñu wax itam ci daal lu jëm ci nguur gi ak ne ñu nanu bëgg a def ba jàppale bët saalumu réew mi ci xëy mi, muy politique de relance boo xam ne daal aju na ci wàllum industrie foofee ca Casamance. Nguur gu bees gi jaarale ko ci jëwriñam bi ñu dénk boobu la liggéey, Serigne Gueye Diop, ma nga woon ca diwaan ba, ñu ànd ci ak Lamine Ba.
Diggante janvier ak avril 2024, boo seetloo, 6 nappkat la seen bakkan rot fa nga xam ne nag moo di Cap Skirring. Bokk na li gën a waral mooy li pêcheurs yi ñàkk sàmmonteeg li nga xam ne moo di mesure sécuritaire yi nga xam ne dañuy faral di leen ko jàngal.
Ren am nañu 6 nit yoo xam ne dañu wàññeeku ci ñun, mu métti ñu trop, loo xam ne du ñu métti trop. Te loolu lu ko indi moom mooy que duñu sol gilet, parce que ñëpp ñu gis seen niw yi.
Ñu jéggalu bu baax mbokk yi, mu nekkoon beneen élément, ñu jéggalu ci njuumte gi. Xam naa du ñàkk ñu ñëwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wax itam ci abbé yi nga xam ne daal ñu ngi woon ci fii ci Ndakaaru. Ñu ne daal dund gu seer gi ak ñàkkum xëyum ndaw ñi bokk na ci li ñuy bàyyi xel bu baax. Ñuy nag sàkku ci nguur gu bees gi ñu indi ci ay saafara. Ñu doon amal seen ñaareelu session ordinaire ci atum 2023 2024 ca Cap des Biches. Ñu teewlu naka noonu Augustin Thiaw, Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb toogal Télévision Futurs Médias ca diwaanu Tëngéej ak li ko war, ñoo taataan ay kàddu.
Monseigneur yi yëg nañu itam coono yi njaboot yu bare bare daj ndege dund gu cher gi. Daanaka njëg yi yépp yokku. Looloo tax ñu bëgg a ñaax nguur gi mu fexe ba dundu askan wi gën a oyof. Monseigneur yaa ngi metitlu itam li jëm ci dundu ndaw yi, ndaw yu bare fii ci Sénégal, ndege ndóol gi ak ñàkkum xëy. Ñenn ci ñoom ñu ngi tànn tukki fu sore ngir mën a am dund gu gën a neex, ba mën cee ñàkk sax seen bakkan. Looloo tax doonte li nguur gi di fasoo def ngir oyofal dundu askan wi, rawatina dundu ndaw yi, terewul monseigneur yi di ñaax ci toppatoo na mu waree mbirum waxambaane yi ak jànk yi te utal leen li ñuy xëy. Ngir xeex bekkoor ci sunu réew, monseigneur yaa ngi ñaax nguur gi ci lëkkaloo ak waxambaane yi te nas ay programme jëmbat garab, rawatina ci nawet wilee ñuy dëmmal.
Ñuy jaajëfal bu baax moom Augustin Thiaw ci leeral yooyu lée. Ñu wax ci wàllu wér-gu-yaram ak ñaareelu congrès international bi nga xam ne daal société sénégalaise moo koy amal fii ci réew mi. Ren nag seen congrès boobu dellusiwaat nañ ci ponk bu am solo, mooy daal na si pexe ak tegu yoon ba jële fi cancer bi jàpp butitu njurukaay, ñu gën ko xam ci cancer du col de l'utérus. Ñu teewlu professeur Abdou Aziz Kassé mu dellusiwaat ci cancer boobu ak fii ci Sénégal. Fatou Bintou Konté ak Mohamed Dieng ñoo taataan ay kàddoom.
Xeex mooy cancer du col. Bokk na ci ñaari cancer yi nga xam ni moo gën a sonnal jigéen ñi. Kër gu mu dugg tas ko, ndaxte nit ki dina miraas boppam, miraas yi mboppam, te wóorul ni dina wér. Te yëf yooyu xam nañ la koy joxe, ay doomu jàngoro la yoo xam ni ci biir sëy lañ koy jëlee. Yooyu doomu jàngoro am nab ñàkk. Bu ñu ñàkkoon xale yi, yëf yi daal di fii jóg. Doomu jàngoro boobu boo ko bàyyee ma ngay dox ci biir yaramu jigéen, di dem di ñëw, di dem di ñëw, fii ak 20 at ba mu mujj ci cancer. Waaye kon jot am na, xam nga lu ñàkk farlu. Farlu bi mooy lan? Jigéen ñëpp nañ xam ni mi ngi fi, mënees na ko faj, mënees na ko sax gàttandu. Jigéen ñëpp xam ni kat dañoo war a ñàkk seeni doom. Jigéen ñëpp xam ni képp koo xam ni kii mos ngaa sëy te am 25 at mbaa tegal, war a mën a dem defi ji lii ñu naan dépistage. Boo ko defee, buñ ci gisee loo xam ne ni jaarul yoon, ñu mën ko saafara mu daal di wér.
Ñu jeexale ak artistes yu Sénégal yi dajaloo def benn say taxawal ab syndicat. Dañu bëgg rek nee ñu seen jafe-jafe ak itam seen yitte ñu gën caa mën a taxaw, ndax dañoo jàpp ne association yi weddi wuñ ne lu baax la de, waaye la ñu bëgg syndicat rek leen ko mën a may. Ci assemblée générale lañ ko xamle. Vieux Mac Faye bokkoon na fa. Dañu koy teewlu ak Fatimata Touré ak Hamadou Ba.
Si gàttal mooy tey jii dañu jóg, dañu ngénte bi, maanaam tey dañu jógee association pour nekk syndicat. Léegi dorénavant ay syndicaliste lañu. Syndicaliste mooy ki nga xam ne tey day revendiquer, dañu affilié à la CSA. CSA nag mooy ki nga xam ne moom moo ñu gën a dooleel en quelque sorte. Aujourd'hui tous les artistes dañu d'accord, dañu ñëw autour de nous et ça c'est une victoire, on peut considérer ça comme une victoire.
Aywa, mu nekkoon Vieux Mac Faye. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanalaat bu baax. Fii la ñu yem a génn ci xibaar yi, di ñaanal week-end jàmm, di rafetlu itam seen cofeel, seen safo ak seen kóolute. Léegi-léegi xibaar yi ci français ak Sarah Cissé.